Dikkati naa jokkoor maa jor jokkoor leel gu metti moom ni ki démb ci Assemblée nationale. Tribune yéen kaay naan ma dikka ma dem ma ne ko ay ca mu naa man premier ministre ba ci Assemblée nationale ni ki démb jokkoor maa jor jokkoor leel gu metti moom diggante Ousmane Sonko ak député opposition bi amuñu saafara. Moom PM xamal sénégalais yi nañu def ay sacrifice. Buñ sukkandikoo ci Thierno Alassane Sall, régime bi fi nekk ba tey man la dafa nekk ci lambaatu goo xam ni maar day taali te ñi ngi xaarandi boobaak léegi ñu ne tappi tabbal géej fond politique yi daal di ne tappi tabbal géej yenn ci agence yi. Thierno yi wax ba tey Ousmane Sonko naan koon déet, masuma wax ne fond politique yi ci boppam dafa araam. 24 heures yéeni kaay naan man ni ki démb ci Assemblée nationale, Ousmane Sonko nee na mën nañoo bàyyi yenn yi, waaye am na ci yees yoo xam ne tappi dóor muy dal ñëpp sentir koo xam ne réew mi ci boppam du lu waay neex mu daal di koy def. L'Indépendant yéeni kaay naan kon Ousmane Sonko day nee na na ñëpp jóg, ku ci nekk nag dugal loxoom ci li nga xam ne moom ci réewum Sénégal fi mu ne. Sud Quotidien naan kon Ousmane Sonko le grand oral toj na Assemblée nationale ni ki démb. Ñu war a ñaabar ñaabari nag jëm ci ñaareelu pàcc goo xam ne dees na wàññi dund gi, waaye tam programme boo xam ne bu yaalay doon dajale agence yi ci wàllu suite judiciaire ci rapport Cour des comptes ba. Moom Sonko nga naan moom nguur gi lu waay sàccoon dees ko goxi delloo siwaat ko ci réew mi, lii la bëgg. Ci lu jëm nag ci syndicaliste yi ak seeni gréew, Sonko nga naan na xel dal, ndax nag dees na waxtaan ak ñëpp, waxtaan goo xam ne gu dëggu lay doon. Le Quotidien, Le Quotidien naan man moom Ousmane Sonko day janoon ak député yi sant Sall, attaqué na Thierno Alassane Sall ci fonds politique yi. Moom PM daal di menacé Abdou Karim Sall ci 45 milliards armes ya, te di waat ne yàggul dara njëg yi ci boppam la ñuy dundee dees na ko wàññi ci réew mi. L'info naan man menace directe la def de. Ousmane Sonko ngay menacé président Macky Sall ki gaayam direct, naan leen fi mu ne wàññi rek, te ku sàcc dees andiwaat goxi mbaa kaso. Su dee nag li ngeen def ci réew mi mu ne fang, terewul am ngeen courage yu taxaw fii di jokkoor maajoo jokkoor leen ak ñun. A Sonko naan leen yàlla baax na, waaye daal coow li mooy leer rek. Fi mu ne yéen ci boppam défendre askan bi def leen waratul, ndax lii ñuy dund di métti yéen a leen ko teg. Ñépp mën nañ waxal askan wi, addu ci seen coono ba mu des yéen waa APR, ndax nag APR ak la mu làngool. Ousmane Sonko naan ñoom ñépp nag lañ war a menacer mooy dëgg. Walf Quotidien nga naan bawul dara moom démb Ousmane Sonko cash kay la daal di génne, naan leen nag nekkunu nag ci austérité, état ba nag mënul jox lu mu amul syndicaliste yi. Ousmane Sonko naan musuma wax fonds politique dafa araam, te naan nag yàggul dara dundu gi dees na ko wàññi. Thierno Alassane Sall naan kon seen agenda 2050 bi juddu weew faatu la def, ba mu juddoo la ñàkk ba kanam fa yàllaaxu. Laas yéen kaay naan kon en tout cas moom Ousmane Sonko ma ngay wax ay mesures yoo xam ne dees na ca jaar ñaabar ñaabari nag ngir nag joyanti réew mi. Le Public yéen kaay naan maan moom maître Amath Thiam ma ngay wax nag ci procureur bi woon ci sortie bi mu def nag ci coowal Farba Ngom li, nee na ab dérive institutionnelle la boo xam ne maar day taali la, ndax koo xam ne ex procureur bu CREI nga tey jii nga doonub député taxaw publiquement nag di contester ab dogal boo xam ne pôle judiciaire moo ko jël. Tension a ñaaw na, daal di jël say principe tàbbal géej, yàq say ex collègue publiquement. Loolee nag kon juridiquement ak éthiquement manees na ko naqarlu ba maar day taali. Maître El Amat ci Le Point yéeni kaay naan bëgg-bëgg ci wàllu politique yenn saay mu muur ay fondement ci wàllu justice, ma ngi koy gaarale ex procureur Alioune Ndao. Tribune yéeni kaay naan kon en tout cas ministre de la justice ma ngay xamle ni ay topp moom mënta ñàkk, ndax dees na ubbi ay enquête nag ci ñi nga xam ne ñoo saax-saaxee alalu askan wi. Waxtu woowu yéeni kaay bi des média bi naan kon wàññi njëg gi ak nécessité la gu gaaw, ndax nag njëg gi métti na. Waxtu woowu ñan laal seen kër jaarale fa train express régional de ña ngay wax di sàkku nag seenu ndàmpaay ñu jox leen ko, loolooy dëgg. Laas naan man SAMES nag décrété na ab grève goo xam ni 48 heures la ci réew mi. Le Dakar waa naan ak lu mën a am jàpp leen ni ki démb ca tottekaay bu kawe ba di Cour suprême tàbbal nan fa géej dogal ba nga xam ne ARCOP jëloon na ko ba ne woon kon marché boobee dañu ko waroon moom ci boppam tàbbal géej. Cour bi naan contention naan ASER doxalal wéyalal liggéey bi. Lii ab dogal la boo xam ne ni ki démb la ko cour daal di jël. Dakar Times naan maan waxtu woowu 60eelu anniversaire bu convention d'établissement diggante Sénégal ak Maroc ci 1964 ña ngi koy màggal. Vision ba nga xam ni Sa Majesté Hassan II ak Léopold Sédar Senghor amoon nañ ko, ñu màggal ko ni ki démb lañu ko amal ci Ndakaaru. Lees góor nee la décideurs yeeg acteurs économiques yi war koo xam wasaare ko. Tumbuktu institut bu docteur Bakary Samb moo tax ndaje bu am solo boobee daal di am ak lu mën a am. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.